Bu ma sonnee trop trop nii, doo mën nelaw. Des fois tamit xalaat bi dalay tere nelaw.
Yan xalaat?
Genre li nga xam ne ñëwagul. Li nga xam ne ñëwagul, des na lu bari pour mu ñëw.
Loolu moo lay tere nelaw daal.
Des fois, waaw.
Et ça t'arrive souvent?
Non, non, pas souvent.
Pas souvent. Léegi en général, est-ce que doo jël dara pour nelaw? Par exemple somnifère wala quelque chose comme ça?
Non, non, du ma jël dara.
Xalaatoo?
Non, non.
Te buñ la nee am na ñoo xam ne ñoom mënuñu nelaw tant que jëluñu loolu, loolu lan nga si xalaat?
Loolu damay jàpp ne xam nga du ñëpp nag, du ñëpp. Am na ñi nga xam ne il faut ñu jël dara pour nelaw, am ñi nga xam ne naturellement ñoom dañuy toog noonu rek ba ñu gémmantu noonu ñu nelaw.
Est-ce que yow amuloo dara daal pour par exemple gaaw a nelaw, dara looy def?
Non, non, man nag des fois du ma jël dara, mais su ma dëppoo rek damay nelaw.
Effectivement, man presque du ma nelaw lu doy de, parce que balaa may nelaw damay tëdd di xalaat, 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 du ma gaaw a nelaw. Te bu ma nelawee ba ay 5 heures yooyu fajar damay yeewu, may julli. Xanaa ma tëddaat encore nelawaat tuuti, waaye ci guddi gi moom sommeil bi daf maa manqué lool, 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 lool. Ay xalaat njaboot rek. Nga xam ne nag jigéen moom, saa bu toogee, même bu dul guddi sax, saa bu toogee ay wéet rek di xalaat ay xalaat njaboot ak yooyu. Loolu indi na ma sax ba samay tension bi di monter. Sama tension bi di monter, ma dem nag sama docteur bi nag yëpp bindal ma ordonnance, ma bind ordonnance, jënd ordonnance bi di ko naan, affaire bi commencé di wàcc tuuti. Après ne woon naa ko du ma nelaw, du ma gaaw a nelaw. Rek mu jox, defal ma beneen sirop nga xam ne daf may jox appétit, may nelaw tamit. Sirop boobu laay utiliser ba noonu nag bu ma ko naanee, léeg-léeg damay gaaw a nelaw, léeg-léeg du ma gaaw a nelaw.
Non, non, léeg-léeg ma nelaw, léeg-léeg nag ma manqué nelaw lool moom. Waaw, parce que bu ma amut xaalis moom du ma nelaw nelaw yu neex moom.
Boo amulee xaalis di nga doo nelaw nelaw yu neex.
Déedéet. Ndax fu ma koy lijjanti jee suba rek moom laay xalaat ba damay guddee nelaw lool, wala samay nelaw yàqu ci guddi.
Léegi bu dee am nga xaalis nag?
Ah, bu dee am naa xaalis moom mën na maa nelaw moom. Waaw, ndax xel mi day dal moom.
D'accord, d'accord. Waaw. Insomnie dina lay faral di dal?
Waaw, dana may faral di dal moom léeg-léeg moom.
Mais lan moo koy indi?
Ah, comme loolu ma la wax rek, dafa tiir rek. Léeg-léeg nga am ay problème, doo ko mën a nelawaale. Soo bëggee nelaw da nga simmi ko tëdd it, da ngay sangu ba sonn, da ngay mujj jóg rek.
Min kay alhamdulillah, miɗo yetti Allah, miɗo ɗaano.
Jooni no foti heure ɗanorɗa e balɗe, e jour he?
E jour he? E ça dépend. Eeyi.
Wala heure ha wala
no mi heɓiri tan e liggey an ɗen wo. E si tawi noon a ƴetti sokolaaji aduna ɗi, a naatini e nder jemma on, a waawata heɓude ɗoyngol. Jemma on ko waɗira ko pour yo yimɓe ɓen fowtu. A faami? Si a addi waktuuji ma ɗi fof, a juuli geeƴe, a waɗi safe wirde, a leliima 8 heures à 9 heures, a leloto.
Wala heure pinta?
5 heures, premier noddu. Eeyi, si a ƴetti noon sokolaaji aduna ɗin a waɗi yeeso, a ƴetti jemma on a naatini e nder ñalorma on, a jippike 0 heure, 1 heure, on wattu mo ɗaantoɗaa. Kono calcul ɗon wattuuji ɗi, 3 wattu, 4 wattu, a waawataa ɗaanaade.